Sonn affaire bi, il faut réew mi léegi. Foo fekk ku koy wax dencul 10 dërëm, 10 dërëmu Mali yoru ko.
Waaw, salaam salaam mbokku patriote yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Encore Oustaz Modou Fall, fi mu toll nii certains patriotes bu ñu génnee tontu ko, ñu ne leen encore ñu ngi leen di manquer de respect. Gis nga, dañu laa woo ci diine, wax ñu ñun lu ñu mën a gën a concentré waat ci diine bi, wax ñu Yàlla nee na, yonent bi nee na, ñun loolu la ñu bëgg a dégg. Gis nga lu ñuy wax, li ngay wax nii amaluñu benn importance yi ñun yitteluñu, au fait yitteluñu. Gis nga Sonko ak Jomaay, bu ñu boo yow bii bu toog nii, boo soñoon saa boo xëyee am ñu lay topp sax ñoo xamut. Yow am na ñu lay topp ñoo xamut. Est-ce que ñooñu manqué tax ñu lay topp, wala ñàkk fayda moo tax ñu lay topp? Ñooñu est-ce que tal nañu seeni njaboot? Pourtant ñu ngi lay topp. Gis nga, wax boo koy wax dañ koy set setantaatal ko. Sonko ak Jomaay ñoo yey topp leen, parce que xam nga lu tax? Te ñoo won lu ñu kenn musul wan, dañoo jox lu ñu kenn musul jox. Yow xanaa ba tey nga bàyyi toppaate, yow tey nga bàyyi toppaate, yow Oustaz Modou Fall, tey nga ko ba ngay naan ñi nga xam ne dañoo topp Ousmane Sonko ak Jomaay taluñu seen njaboot, ñoo yey nag, ñoo yey. Xam nga lu tax ñoo yey? Parce que ba ñu Yàlla indilee Seydina Ousmane, Seydina Ousmane indil ñu Jomaay ne maa leen ko dénk, maa ko tànn, ànd leen ak moom, dugal ko biir palais, te ba tey rëccuwuñu ci dara, rëccuwuñu ci dara. Yow li nga war a focus mooy ni neñu Yàlla ji nee na, diine gi nee na, si loolu nga war a focus. Gis nga patriotes yi xëy te di topp Ousmane Sonko, bu ñu talul seeni njaboot, yow it loolu sa yoon nekku si, sa yoon nekku si. Loolu mooy dëgg. Occupe-toi de tes oignons, loolu mooy dëgg. Nit da ngay lijjanti sa affaire, lijjantil sa affaire, te nga ñuy ñaax si diine bi, dañu gën a soññu si diine gi. Ñun loolu la ñu bëgg a dégg. Li ngay wax intéressé wuñu, intéressé wuñu du tout. Kon li nga war a xëy nekk si, yow xëyal nekk si, te xam ne ñun lu ñu war a xëy nekk si, ñu ngi siy ne. Ay kilifa, ay père de famille, mère de famille ñoo topp Sonko ak Jomaay, ñu la gën fuuf nag. Wasalaam.
Benn question rek laa may yow, Oustaz Modou, xanaa maanaam booy Modou Fall bi yéen, booy Modou Fall bi moom oustaz la wala imam la wala dàggasekat la wala moom toppkatu kaa la wala laay fër la? Man damaa xamul daal kii lan la. Kii moom ngay déglu émission ba mu jeex, doo dégg mu wax la benn masala, mu wax la benn aaya, nee la benn xadis wala wax la fiq, doo mën a dégg. Moom daal kii nii géwél la, xaalis bi dugg na fii, see poto ki patata tokk na fi xew ni zuju mbacca kutu yi, loolu la dafay nekk ba émission bi jeex. Ban njëriñ la am léegi? Ban njëriñ lañu amal ñun léegi? Lan nga ñuy jàngal ñun daal? La ñuy jàngale dàqal dàggasante, jigéen bi mu jël sa njëkkee bu mu la sonal, sa goro bi patati. Mais kii waru woon dëkk Yëmbal quoi. Il nous emmerde mais puisque dëkk.
Rokhaya Fall génn ci ñun, Rokhaya Fall bàyyi ñu, Rokhaya Fall génn suñu digganteeg suñu papa. Rokhaya Fall tuuti nga pour jaxase patriote ak Ousmane Sonko. Yow bëggoo Sonko, dangaa mënta bàyyi Ousmane Sonko mi ngi tudd ci sa gémmiñ gi. Yow nga tudd Diomaye sax moo gën a nopp facile ci yow ko nga tudd Sonko. Sonko rek nga bañ. Ah, nga toog ci sa plateau boobu di duñu duulal naan waaw ay bare na ñuy Jomaay Jomaay, Sonko Sonko, te Sonko xamu leen. Yow kan moo wax ñu dañoo soxla Sonko xam ñu wala Jomaay xam ñu? Seen geste màggatu tuur yooyu ngeen fi nekk woon di maraata ay taat ci DG yeeg bureau procureur, nu mu tuddati, ministre yi ñuy jël ci alalu réew mi di leen jox pour yéen. Loolu moo fiy continuer ba léegi. Ñun soxlawuñ ñu xam ñu, ñoom nañ nekk ci liñ leen sant, ñun ñu nekk ci liñ ñun liñ war a nekk. Ah, yow ci sa bopp yaa jigéen a jéeg yépp ya tas nga seen kër, kuy gaaruwaale say vidéo lay teg. Bu ëllëg boo toogee ci plateau nga ne diina ji ngay waxal, nga ne xaala laaw xaala rasul, déedéet, da ngay gaaruwaale ba sa temps jeex rek nga ne coupé, ñu coupé, nga ne poser le micro, ñu poser le micro, nga jóg nga dem sa yoon, daal di demati feneen. Sonal nga nit ñi. Boo amatul loo wax da ngay préféré nga noppi. Sa yoon nekkul ci suñu diggante ak Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko toppuñ ko pour mu xàmmee ñu, toppuñ Ousmane Sonko pour mu xam kenn ku ci nekk sa tur. Bu mu ñu xam, ñun xam nañ ko. Bu mu ñu bëgg, ñun bëgg nañ ko. Merde duul, tu nous emmerdes. Waay yow jigéen ñi sax la gën, jikkoy jigéen nga yor, xaw ma foo yoroo waaye lor nañ la.
Naa sa jabar yi de, yal na leen Yàlla mooy xolu muñ. Góor goo xamante ne dagg sante rek la nekkee ci plateau. Ah, ñun moom boo duggee ci ñun di nga xam ne ñun ñoo la gën a yegg. Yow boo xoolee patriote yi ni ñuy doxalee ak yow sax, nga xam ne kenn nawloowu la. Yow ci sa bopp yaa war a jàng le verbe maandu. Je suis maandu, je vais maandu, nous allons nous maandu. Yow maandu boobu nga war a jàng, maîtriser woo le verbe boobu. Ku corriger yaa xam, wala nga jënd comprimé maandu nga naan ko. Lii dagg sa xol bi suba boo xëyee toog ci sa plateau boobu di gaaruwaale, day gën a dagg sa xol bi, parce que ñii ci bopp réew mi 50 ans lañ jëm ak ñoom. La woon moo woon ni robinet yee tëj. May ñu jàmm waay. Yow Rokhaya Fall, sonal nga nit ñi. Ah, yow soo toogee ci sa plateau loo ko nga wax lu jëriñ nit ñi wala lu jëriñ askan bi, danga fay toog di gaaruwaale ba sa temps jeex, nga wàcc daal di dem uti leneen looy def. Ah, yoroo jikkooy góor, yoroo jikkooy nitu diine. Yow comme jeeg, jeeg sax la gën, ndax jeeg moom dina toog sax waabale ñu xam ne kii jeeg la wala mooy wow. Kenn xamul góor nga, kenn xamul jigéen nga. Buñ waxee nga bokk sa bët yooyu di niroog seetkat. Sonal nga ñu de. Te ku war a maandu ci gouvernement bi la, ndax yow voté loo leen, campagne loo leen, xeexaloo leen, faloo leen. Kon sa sar nekkul ci ñoom, na nga génn si ñoom ak seen njaboot ji. Suñ diggante ak Ousmane Sonko mayuñ ci kenn lu toll ni tarfatal ay ni muy am lenn lum ciy wax. Ah, Ousmane Sonko xam bari nañ ci ñoo xam ne Ousmane Sonko xamu leen. Ousmane Sonko xam ñu pour léegi bu ñu xamee lan la ñu war a xamee ñun ñëpp. Ousmane Sonko li mu yor ci mbooloo, yor ko ci njaboot, dafa mën a xam ñëpp. Waxi dof yi may wax a ngi nii. Ah, yow kër jéeg yëpp tas nga leen, kër gépp, kër yi Sénégal yëpp tas nga ko, ndax sa affaire ña naa fekk sa affaire seytaane yi ngay def si sa plateau bi. Waxi seytaane yi ngay wax si sa plateau bi tas na kër yëpp. Ku ñu soof nga, man ku ma soof nga yow.
Bal ba takkana oustaz bu ñàkk jom, boo koy xool jàppal Modou Fall. Yow saa doo oustaz, parce que baatu oustaz day dellub si diine, mais yow doo oustaz. Oustaz gaaruwaale nga, oustaz bu rambaaj, bu seytaane, buy jaxas ay nit mooy Modou Fall. Modou Fall toog muy dox lay def. Yow da nga doon ne da nga doon tëdd muy dox, mais léegi da ngay liggéey saa du dox. Li nga bëgg a jaxase nag doo ko mën a jaxase. Instant bi nag, auzu billahi mina seytaani rajim, da nga ñoo dugg, bul ñu dugg. Oustaz Modou Fall, génn nañu. Yow nekkal si li nga nekkoon, di dem di jaxase diggante nit ñi, di jaxase kat, di nettali kat, di waxkat lu dul dégg, tappalekat la. Oustaz bi moom day maral, da doon maral Macky Sall ay taadam, jël këram, jël photo ba nganda photo Macky Sall teg foofu. Moom Modou Fall léegi nag maram dem na, Macky néew fi, affaire bi dëgër si moom, mu taxaw ne day dugg si patriote yi. Gis nga Modou Fall, yow dangaa bëgg ko wax si yow, parce que yow loolu dalaa neex. Ñun duñu yow te yow doo ñun. Yow jaxase kan nga, seytaane nga, bul ñu dugg, génn ñu, lijjantiwuñ la. Ñun nekkuñu def fii affaire de bët di konte xeet wala affaire stigmatisation. Nous sommes des patriotes panafricains. Oustaz Modou Fall, génn ñu ngir Yàlla. Fii nga taxaw laka mujizaatil ahdijal kullal wara Madame Fall, génnal ndeket booba yaa ngi doxaan, yaa ñàkk fayda. Ma su ma la dëggaatee, su ma ñëwaatee Modou Fall, dinaa wax nit ñi sa jaar-jaar, fan nga jaar, lan mooy sa performance, sa lépp laay jël tegal ko fii nit ñi ñu xam yow yaay kan ak ni nga nekkee woon Italie di jaay silib ak cité nga fa jugee, ba ni nga ñëwaatee fii si Dakar, ba ni nga ñëwaatee, ni nga nekkee Tivaouane, sa kër gi Tivaouane ni nga ko tabaxee, lépp laa lay tegal nit ñi. Génnal si ñun, seytaane bi nga doon. Nga naan am na ay patriotes yu bari yu doon xeex, su ñu woowee ministre yi duñu leen jot, et cetera. Lu sa yoon. Gis nga les patriotes, lenn moo leen ñor: réussite projet bi ak développement Sénégal ak encadré gouvernement bi par président Bassirou Diomaye Faye et premier ministre Ousmane Sonko. Loolu moo ñu ñor. Ñun nekkuñ ci affaire de camp, affaire de seytaan, suñu yoon nekkuñ. Ñun ku ñu duggul duñ la dugg. Ñun képp ku ñu tooñul duñ la tooñ. Seytaane nga yow, rambaaj nga, oustaz buy jaxase, oustaz gaaruwaale mooy Modou Fall. Moo tax foo gis xale jigéen yi moom la ñuy estati. Kenn moo yàq baatu oustaz Sénégal muy Modou Fall mii ngay gis. Mais bu dee si patriote yi nga dugg, di nga doyal sëkk sëkk. Fàtte naa sax yow dara safu la, parce que yow da ngaa ñàkk jom taxaw fii di dagg sant ak say morom doom, loolu defoo ko dara. Attention Modou Fall, amoo non. Mais yow, mais Modou Fall mii, lu sa yoon nit ak njabootam, lan mooy sa yoon nit ak këram, lan mooy sa yoon? Jaxase nga kër Aziz Ndiaye, jaxase nga kër Serigne Saliou Ndigal Thioune, jaxase nga kër Aïda Diallo, jaxase nga saa ba jaxase Pape Cheikh Diallo ak jabaram. Yow da ngaa jaxase ba jaxase Aïssatou Diop Fall ak waa TFM. Yow seytaane nga. Noonu su ñun sa yoon nekku su ñun, lijjantiwul la mu.
Salaamaaleykum yaa oustaz Modou Fall. Nga ni patriote yu bëri naan Sonko Sonko, Jomaay Jomaay Jomaay, xamu leen. Yaa oustaz, da ngay jaawale militant, sympathisant ak markatu tat. Ñi ngay gis ci dëkk bi, patriote yi, ñii ay militant Pastef lañu, ay carte membre lañu yor, ñii ay sympathisant la. Benn projet moo ñu boole. Markatu taat nag mooy yittewoo kam yu maral di ko xam, comme ni ngeen doon def ak Macky. Jaajëf yow oustaz, del sëgg ci téere yi.
Oustaz Modou Fall nee na taluñu sunu ndey yi, taluñu sunu baay yi. Sonko Jomaay, Sonko Jomaay, projet bi.
Nee na ko wax mun naa la livre la solution. Te nee na koo ci gis muy wax loolu yorul fukki dërëm. Oustaz Modou Fall, ñun yoruñu fukki dërëm, waaye tamit jonguruwuñu kenn pour mu ñuy jox ay millions wala ay milliards. Ñun demuñu topp Marème Faye Sall de pour mu ñuy may ay millions, toppuwuñu Macky Sall pour mu ñuy may ay millions. Te it ñi ngi ñaq di jariñu, ñi ngi ñaq di jariñu, waaye tamit boole ko di wax dëgg ak di dundee lu lew. Waaye du ñu toog ñu ci benn plateau ngir di waxal borom télé ba lu mu buggul waxal boppam, maam mu koy jaarale ci ñi nga xamante ni soi-disant ay oustaz ñuy toog ci plateau yi pour di dal ci kaw patriote wala ci kaw gouvernement bi. Ndax lan? Fayum impôt. Ñoom duñ def loolu. Kon am na ñoo xam ne seen turu oustaz, oustaz dañ ko war dindi, raxas teg ko fee. Oustaz Modou Fall, lu mu gàtt gàtt, ñun ñu ngi ñaq di dundee. Kenn du taxaw ni ñu xaalisu Covid wala Marème Faye dala daan jox xaalis wala xaalisu suuf. Oustaz Modou, ñun patriotes yi, on est fiers d'être des patriotes. Te Sonko lañ gëm, Diomaye lañ gëm, projet bi lañ gëm, livre bi lañ gëm ba projet 2050. Su fekkee ma dagg sa xol bi nga dee.
Ndeysaan, da ngay dégg sax am ñu naan xaju Sonko yi, ñi naan xaru Sonko yi, ñi naan xaju Sonko yi. Maanaam dama leen laaj yéen, ñun ban duggee ci politique ba léegi 2006 ba léegi, mas ngaa dégg ñu naan ay xaju Macky Sall yi wala xaru Macky Sall yi? Xool leen façon terme yi ngeen di utiliser quoi. Yéen ñi fi utiliser ay terroristes, ay forces spéciales, force occulte, ay raykat nit, dañuy xeex tarixa, dañuy xeex diine, ay Robert lan. Xool leen façon mot yi ngeen di utiliser ngir politique. C'est que ñun ak yéen suñu différence mooy ñun ay yéen ay jëmm ngeen xeex, ay jëmm ngeen di xool di ko bañ. Ñun amuñu problème boobu, amuñu feebar boobu. Ñun ñu problème mooy ñun ay jëf la ñuy bañ. Ñun duñ bañ doomu aadama, mais ay jëf la ñuy bañ ak ay acte yoo xam ne da nga koy teg ci loo xam ne bokkul, loo xam ne lu jëmale réew mi kanam. Ñun loolu jaral nañu xeex, jaral nañu suñu bakkan, jaral nañu lu nekk. Mais yéen bañ doomu aadama ak benn personne, nit day dee, nit day wéy, nit day dee, mais Sénégal du jeex, dañuy dem ñëpp bàyyi fi àdduna bi. Kon xoolaa leen baax façon bi ngeen.
Da nga koy ignorer. Gis nga doomu aadama, da nga koy ignorer. Tribune mënut a wër di fen, di wax lu dul dëgg, ngeen bëgg cee nekk di si discuter. Tribune da ngeen di xëy, du ngeen ko liir, du ngeen ko faale, du ngeen si focus, du ngeen ci def. Ñun déglu nañ lépp, xam nañ Pape Alé Niang lu mu wax ak lu mu waxul. Kon nag bu ñu ñëwee ci pénc mi, Bougane Gueye Dany dafa dem ba xam ne télé bii nii jamono ji amatul lu mu siy gañeeti. Tax sa télé Bougane Gueye Dany, c'est le seul télévision bi nga xamante ni tey jii ni amul benn nit koo xamante ni jaral na benn nit muy dagg yitteem di ko déglu. Ban boroom xam-xam moo fa ne? Ah, asma moo fa ne di la bëgg a rey, happy birthday to you, di way ak naan ay maafi ne. Moom dem na ba xam ne nit ñi dañ koo jéppi, dafa soof. Waa jooju mooy def émission matinale bi, moom buy wax comme jigéen moo taxaw di joxe émission bi. Ah, amul kenn ku crédible ku nekk biir foofu noonu. Kon yéen yéen a war a mën a am fulla bu toll ni bu bindee li muy bind, ngeen bawal ko fa testam avancé, parce que moom li mu soxla mooy ngeen teg ko ci pénc bi di wax ci moom, bu kii partagé, kii wax ci moom. Léegi li mu bëgg da koy am. Kon day am li mu bëgg. Bu ngeen leen Tribune ngeen di jël, ngeen croix ko, teg ko nële, kenn bañ a focus ci Tribune. Lu tax ñuy focus ci Tribune? Ñun xam nañ Pape Alé Niang, xam nañ li muy wax ak li mu dul wax. Léegi nag ki tey réew mi, li tax ngeen war a xam ne tey jii nii gars yi ñu ngi ci li ñu war a nekk mooy tey Pape Alé Niang mii, ñun ñoo ko yëkkati jox ko RTS, te mu ngi fay def liggéey bu am solo. Te ñu bàyyi attaqué bi. Attaqué bi fekk bàyyuñ ko dañuy sonn. Nit ñi dañoo am droit à la parole pour wax ci penc mi. Barki démb nu mu demee, RTS mu ngi ñëw daa di wax ci mbirum amnistie bi, daa di leeral mbirum tey jii nii rejeté bi ñu ko rejeté. Yéen ñëpp ngeen jóg naan RTS lii du dëgg, du yoon, waru fee jàll. Télé sénégalais la, képp kuy sénégalais da ngeen see bokk. Foog ngeen may nit ñi liberté. Waaw, yéen ñi ngeen di waxal, fayoo leen leen, joxoo leen, bëgg leen a orienté, moo leen fi kenn. Nit ñi lu ñu bëgg a wax dañ koy wax, dañoo am pour droit parole. Mais nit ku toog di fen, taamu ay fen, ngeen bëggoog ay fenam. Tribune ba leen ko ni mu mel. Day wax ba def dugal boppam ci kaso bi. Waxoon na ba yóbbu boppam kaso, contrôle judiciaire la waa ji ne. Keroog bi ñu ko laajee nag loolu neemu la def, léegi seetaan leen.